إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha in Cheikh Mouhamadul Bachir, sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, ba naal yi mu naalal liggéeyal maamam ju tedd ji Sëñ Tuuba, sunu borom defal ko lu kawe ak njortam. Ginnaaw loolu it, ñu amoon ak ndigal ci ki nga xamee ni mooy sunu jëwriñ di Muhammad, ngir ñu leeral tuuti ci ni nga xamee ni moom la daara ji di doxee. Ni daara ji doxee it wuute wut ak dara ni sëriñ bi bëgg ab taalibe mel ko. Loolu dong mooy yittey daara Jaalibatul Maraaxib. Ginnaaw loolu it, ñuy sant bu baax a baax a baax ci teewaayu mbooloo mi fi teew ñépp, ndax nit mën ngaa luye ay baas, luye ay siis, waaye mënoo luye ay nit. Loolu lépp seenu bëgg lu baax képp leen ko waral. Bi ci njëkk mooy ñu leeral tuuti ci ni nga xam ne moom la daara ji di doxe. Daara ji nag daa bokk ci daara yi nga xam ne Serigne Touba moo leen liggéeyloo. Loolu nag du suñuy wax, waxi Serigne Hamsatu Mbàkke la, ndax dañ koo siyaare ji, mu wax ni moom kat daara ji daa bokk ci ay daaraam moom. Te ku ne xam na ni sëñ Amsa moom ay daaraam mooy daara Sëñ Touba. Moo tax ñu xam ne daara ji daa bokk ci daara Sëñ Touba yi. Li ñu tax a jug nag mooy népp noo xamante ne si doomi jullit dana ko mel. Képp koo xamante Yàlla na dogal na nga tàbbi ci loxoy waa daara ji, di nga mel noona. Kon lii day dugg li sëñ Cheikh Fall doon wax léegi. Mel na ni li ñu waroon a wax lépp day daal di dugg ci ay kàddoom, ndax daara ji ni muy doxee wuute nag daara yu bari. Wax dëgg Yàlla, ba mu sancee yàggeewut noonu, te teewu suñu borom mi ngi ñuy suturaal, mi ngi génne ay nit ñoo xamante si mokkal nañ alquran.
Bokk na ni daara ji doxee nag, daara ji dañuy jàng njël comme ni ko daara yu bari di defee, maanaam jàng fajar. Daara ji day jàng fajar comme ni daara yi di jàngee. Loolu nag yombut. Daara joo xamante ne si ñëpp ay jàngi ñibbi lañ ba noppi, am ñoo xamante ne si dañuy jàng si fajar, loolu xam nga ni yombut. Te bu Yàlla dogalee ñu jàng ba fajar it, suñ jàngee ba 8 heures des na pause dem ndekki ji ñëwaat. Suñ ndekki jee nag 8 heures wala 9 heures 30 la ñuy duggaat ci biir mbaar mi. Suñ jàngalee nag comme ni ko ñëpp baaxoo jàngee, di tari bind, di tari nafar, di tari wet. Suñ jàngee bind ba noppi it des na dem bind ji suñ bind bu bees bi nga xamee ni moom lañ jëloon ci suba gi. Maanaam bind bi nga xamee ñun jël nañ ko, moom la ñuy bindaat ci suba gi, su mbiri jotee ñu dem wàcc. Daara ji it nekkul daara joo xamante si dafa yem ci alxuraan kese, ndax daara la joo xam ne day jàngale xam-xam, di jàngale xasida. Xasida it daara ji dañ koy jàng bu baax a baax a baax. Bokk na ci ni programme di daara ji doxee mooy suñ jàngee ba waxtu woowu it des na gontu jàngi alquran ba tey, moom it danañ dugg 15 heures 30. Suñ duggee 15 heures 30 danañ wàcc 17 heures. Suñ wàccee 17 heures it, bu 17 heures jotee ñi mën a dem kër ga yeeslu ji danañ dem kër ga yeeslu ji. Suñ ñëwaatee continuer waat di jàng xasida. Bokk na ci li nga xamee ni moo toll ci limu daara ji, maanaam toll na ci 255 personnes yoo xam ne ñi ngi jàngee ci daara ji alquran, maanaam 255. Kon te kenn ku ne xam na ni ñaari dongo kase wala ñaari nit kase yu nekk ci kër des na la la jël. Kon gàccaa ngaalaama sëñ Mor, nga xam ni moom boole lu tolloog ay këri këri kër ci benn kër. Yow benn nit dong wala ñaar képp dalay lëjël lëjël goo xamante si doo bëgg lu dul tàqalikoo ak moom. Te ñoom ñu jël nangoo jël engagement boobu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi. Toll na ci 255 personnes, 255 ñooy xëy ci daara ji di fi gont. Ba ci nag loolu it am na luñ fi mën a leeral tuuti, ndax it daara ji ba mu sancee xëy na yàggut noonu, waaye résultat bi ci suñu borom def kéemtaane na lool. Xëy na nag ñaanu kilifa yi moo waral lool. Bi ci njëkk mooy ci biir lim boobu ma tudd léegi, am na ay sëñ daara yoo xamante ne si toll nañ ci ñeent sëñ daara ñoo leen di jàngal ci biir daara ji. Waaye nag sëñ daara it am na ñoo xamante ne si ñoo leen di jàppale ci gone yi, waaye jàppale gi ñu leen jàppale it yàqut dara ci li xam ni moo warloog seen digganteeg yeneen moroomi gone yi ci des. Teewu leen a jàng xam-xam, teewu leen a tari seen li nga xamee ni mooy liñ seq ak daara ji. Loolu nag soo ko boole day nekk ay 17 classes yooyu nga xam ne am na 17 personnes yoo xamante si ñooy jàngale, ñooy jàppale ci sëñ daara yi ci biir mbaar mi. Lim bi nga xamee ni nag Yàlla dogal na jamono jii nii ñoo wàcc ci daara ji toll na ci 20 personnes. 20 personnes yoo xamante ni si nii sëñ Mor góorgóorlu na ci ñoom ba nga xam ni wàcc nan. Waaye ci am na ci 13 personnes yoo xamante ni si ñu ngi ci yoonu mokkal, nga xam ni balaa yàgg dara insha allahu rabbi Yàlla dana dogal ñoom dinañ mokkal alquran ci comme ni ko Serigne Cheikh Fall waxee, ñu bàyyi gone yi ci biir daara ji ñu jàng. Ba tey it ci biir lim boobu am na ci juróom-ñaar ñoo xamante ne si ci daara ji lan nekkoon, ñoom it comme li Serigne Cheikh Fall wax it dañoo wàcc rek daal di bàyyi. Tey loolu it gënalut ñi nga xamee ni ñooy waa Jaalibatul Maraaxib, gënalut it sëñ Mor mi nga xamee ni mooy jàngale. Benn bi ci des mooy maanaam ñi nga xamee ñooy jàng ci daara ji te nekk ci biir daara ji di 255 personnes yooyu, maanaam dongo bu ci ne ñi ngi lay laaj 50 dërëm, 250. Dongo bu ci ne ñi ngi lay laaj 250. 250 yooyu soo ko boolee lépp lépp dalay jox 73 750. Yaakaar naa ko yor machine su ma juumul soo ko calculé loolu lay doon. Te daara ji mi ngi ñeenti sëñ daara. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay parents d'élèves yi, War ngeen a góorgóorlu bu baax a baax ci jàppale ñi nga xamee ñooy toog ci daara ji di jàngale. Addiya ji nga xamee ñoom lañ leen di laaj it jëmut fenn pour ci ñoom dong la jëmaat, ndax am na murit boo xamante ne si ki ëppale li ñuy fay ci daara ji moom moo ko jaayante di ko fay, li ci des lépp gaa yi koy jaayante di ko fay. Léegi da ngay xool 255 personnes yoo xamante si kenn ku ne 50 lan la laaj, 50, 50 yoo xamante ne si pour nga matale ko rek, maanaam ñoom Baye Mor ñiy laaj wala ñoom Cheikh naa dañuy laaj a laaj a laaj bay bëgg a dee. Te da ngay gis koo xamante ne si kat lim koy wax mooy seen laaj bi dafa bari, 50 dërëm lañ leen laaj weer wu dee. Te am na ñoo xamante ñi ngi ci daara ji 4 weer yoo xamante ne joxewuñ ko. Da ngay xool koo xamante ne sii nii, comme li sëñ bi wax léegi, bénéfice bi ngeen ci am yéen, te daara ji amu ci dara lu dul ngërëma Sëñ Tuubaa, donte moom lañ ci sàkku nag, waaye barke lañ leen bëggal yéen, moo tax ñu ne ñuy bëgg seeni àddee di ñëw ci daara ji. Soo xoolee loolu, bis boo ko divisé ci sëñ daara yi fi nekk, sëñ daara bu ne su ko dongay fayee, sëñ daara bu ne xam nga ñaata lay am? 15 900. Yéen ñi toog fii ñëpp, kan mooy nangu ak métier mu mën a doon, weer dee ñu yëkkati 3870 di la ko jox? Te xoolal nga bàyyi sa doom ni mu mettee, nga bàyyi ko mu dem ca daara ja di jàng alquran, di jàng xasiida, di jàng xam-xam, laajuñ la ci dara dara lu dul 50 dërëm, nga ni seen laaj bi daa bari. Te moo ne sa gone gi nga xamee ni yaa ngi koy jël muy dem ci école bi di jàngi, maanaam jëmmi oto bi nga xamee ni mooy yóbbu dong bi jàngi, oto boobu yaa ngi koy fayal 5000 francs, te la 5 su jotee soo fay soo joxewut sa doom di jàngi, daara ji di la laaj 50 dërëm, mënoo koo joxe, te leer nga ni lii moo ëpp barke 100 000 yoon. Kon ñun lan mooy suñ problème ba alquran ji nga xamee ni bénéfice bu mag a mag la, ñun mënuñu cee jëf loo xamante si leer nañ danañ ko fayee ko waat, leer nañu nañ nañ nañ. Da nga ciy gisee sax ni léeg-léeg da ngay gis parent d'élève boo xamante ne si li sëñ As doon wax léegi, man daara laa yor, am na ci koo xamante ne si Yàlla xam na ni yorel na ma 8 mois yu ma fayut, te 8 mois yooyu yëpp way juram, way jur wu góor yi mi ngi koy jox way jur wu jigéen wi, Yàlla xam na ko. Bi ma woowee gone gi laaj ko ko, dañu ma sama yaay moo may laaj xaalis bi, ni ma demal sa papa jox la sax sa fay gi. Ma ne ko léegi su la ko joxee, mënu ko demal indi ko ni Alsaan ya sama papa nee na yoragul xaalis, Yàlla xam na ko. Bi ma ko waxee way juram wu góor, dañu ma rek amut wenn weer woo xamante ne si ni le premier laa ko jox mu fayee ko. Moo ma ne kaa lu muy def xaalis, dañu ma danaa ma dama yóbbul ko joxal ma ko diw nangam, te ay natt lay doon. Te moo ne nag xaalis bi ñuy laaj ñun ñoo ko moom, ndax yéen ñu jox seen donga ngir ñu def ci ñoom alquran. Léegi donte 5000 sa sax ñun ñoo ko moom, ndax dañ koo ñaq mu lew ñu dong, ndax bi jàngi jotee dañoo dem jàngi alquran, bi jàng xam-xam jotee dañoo dem jàngi xam-xam. Moo waral jàng mu set mii ngeen fi gis, sëñ Mor nekkutoon ci tappale ba mën koo am. Daa demoon
Kon jiñante ndabul teraanga ba mu toj daa gën di ko xëccoo ba mu toj, te loolu dox na diggante ñaari daara yi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal te di leen ci encouragé bu baax a baax. Mu mel ni xam naa tout tànk yi sol tenue yu bula yi, moom soxna Adama Diop mii moo leen di jàngal, doon seen yaa sayda. Ñoom it ñu am mbégte ci njàng mi mu leen di jàngal. Wax jooju sëñ Tuubaa waxoon ni am doom man ko tax ba mokkal Alxuraan it, jigéen a taxoon wax ko. Bu ma fattul, sëñ Maodo Lamine Gaye lañ wax, dafa ma sa ñëw mu laaj ko doomam, mu ni ko ma nga fa, mu ni ko num day, mu ni ko bu doon góor mata dal. Sëñ bi ni ko bi muy jigéen nag, mu ni tekk, mu ni ko am doom man koo taxaw ba mokkal Alxuraan amut lu ko jar ci kaw suuf, man koo taxaw ba mokkal Alxuraan te defoo ko amut lu ko jar ci kaw suuf. Bu fekkee damaa fëtt it, ku jàpp turu kilifa ga nga labiré ma ko rek ngir waxi image daa mën a jàll te mën naa ma fëtt, waaye bu ma fëttul noonu la demee. Bu ko defee bokki soxna yi dañuy wax ni seen yaa sayda bii nga xam ni da leen di jàngal comme anam gi Serigne Mor def ci moom, mu di leen ci nàmpatal ñoom, dañ ko cee defaloon ay way ba noppi bëgg koo sargal. Ñoom ay way la ñuy jàllale. Bu ko defee soxna Aada neexal biñ koy jox soxna Ami Mbakke mu Serigne Moustapha Mu Sëriñ Masamba moo ko koy jox, moom it di ab yaa sayda, waaye bokk ci wettali Sëriñ Maxtaar Jenn, tey ànd ak moom ci liggéeyu alxuraan bi. Mooy jox soxna Aada neexal bi nga xam ne moom la ñu koy neexale. Ngir baamu kon. Allahu akbar, allahu akbar. Lii rekk moo jara sargal, moo jara màggal, moo jara yëkkati, ndax ndamul lislaam la. Tey bu fekkonte ni, ni ma koy waxee, bokki soxna yi, ab seet buy ñëw la, dana fekk ñu tàmbali dank ab dank ba war a añ. Boo tamit klaxonné ñu yër ko, duñu raxasu, daw dem seetaane ngir lu mu sañse. Buñ nee nangam, ñu ni kooku day nangam nangam a toj na fa. Bu ñu demee di xaar, ni ma koy waxee, jataay bi buñ ko yàkkamti, ndax bu doon ak lang ñuy wax njaag nangul fii ba 4 heures du matin kenn du déplacé. Ndaw sa bu ñëwee, moslukat ya dar ko naa ko ku la maquillage, ku la faar, ku la cappa-cappal, ku la ko rëddal mu jëm nii. Muy baatare ñamu àndal di baatare te jëmul ci Yàlla, jëmul ci yonent bi, àdduna képp la ak bakkan. Kon jataay bu mel nii ak gone yu mel nii ñoo jar baatare, ñoo jar sargal, ñoo jar yëkkati. Kon nañu bàyyi xel jataay bi te gën koo teewlu te di ko settantal te bañ a yam ci teewe ko rek naan wax dëgg soxna Aadama jàmbaar la. Nañ fexe jël njaboot gi namputal leen, ñu am ay soxna Aadama yu takku ci koñ bi, waaye ak ci dëkk bi ak ci réew mi. Ndax jigéen bu jubee dañu réer rek, ñaare doomam faw rek dana ko namputal, ndax day xam lañu ko namputal. Kon bu ko defee, soxna maam Ami Mbakke mu Sëriñ Moustapha Massamba, moom it nii rek la mën a mel, ndax maamam Sëriñ Massamba, woykat ba dani gannaaw baay ba Sëriñ Moor la feeñoon ci saahir, Bamba moo ko jox tur duy ko ay maqaama. Cheikh Abdourahman Lo xamal ko Qur'an, mu mokkal ba bindoon fa Daarul Alim, jóg foofa aw yoon wa jëm Daarul Manaan, fekki foofa ndaanaan la maam Ceerno mbër ma. Ceerno yar ko, jàngal ko xam-xam bu tuutul, Bamba naa ko jàllal fa baarul ulum. Sëriñ Mbakke bu su alim jaraw bépp yaaram mottalil ko ba mu xam ni Malik mu mag ma. Bamba woolu waat ko, def ko sant, yor ko, yar ko, duy ko, def ko ku am tin moroom. Kon gàcce ngalaama. Kon waa Saadatu Tulab ñoo nekk noonu di jox soxna Aada Ma Jóob ay cadeau, waaye mu jëm ci xasaayit ak alxuraan. Te Sëriñ Tuuba dafa waxoon ne na ngeen farlu ci jaamu Yàlla, na ngeen farlu ci liggéey, na ngeen farlu ci jàng alxuraan, na ngeen farlu ci jàng xasaayit. Dal di wax ne jàng alxuraan farlu ci dana tax bu ñuy lim ñuy suñ borom boole la ci. Jàng xasida farlu ci dana tax bu ñuy lim sama ñooñ boole la ci. Dal di wax ni julli juróom santaane buur la, te jëf góorgóorlu santaane buur dana tax a jubóog buur. Dal di wax ni nangoo liggéey nag dana tax juróom yooyu, ñett yooyu nga man ko, ndax boo liggéeyut doo mën a sàmm sa ngor bay man ñett yooyu. Kon gàcce ngalaama, barakallah, yal na Yàlla dool leen a defar ndam. Kon Serigne Mor moom la ñuy sargal, na ñëpp wax ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Est-ce que borom Touba jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp? Waaw, jar na ko de.
Bi nga xamee ne nekkoon na ci daara jëm daan jàngalee, daara jooju fa laa nekkoon, fa laa tërbiyee woo, muy daara Baye Ndiouga Dieng. Mu daan jox addiya ju kawe lool te kawe. Bi ko waa gox bi soxlaa, mooy daara Jaalibatu Maraaxib, wallahi alazim daa woon ginnaaw loolu. Te lañ ko daan jox foofa, buñ ko multiplier mën na ñaari yoon lañ koy jox fii. Waaye mu ne waa comme waa koñam ak waa daaram ak waa goxam dañoo soxla, ak lu mu mën a xew dana bàyyi lu mu daan def lépp ñëw fii. Wallahi alazim daal di bàyyi lam nekkoon lépp ca daara jooja ñëw fii di jàngale. Yemu ca, waaye saa yu jàngee ba 6 heures jot wala 5 heures jot, day dem jàngiwaat alxuraan wala jàngi xam-xam. Ba léegi mi ngi wéy di jàng, yemut ci njàngale mi kese rek, waaye sek ngoon dana dem jàng fiq wala jàng leen ci xam-xam yi nga xam ne dana dundal diineem. Waaye yemu ca, waaye daa xareñe li muy jàng, ndax xale yi muy jàngal ci daara ji, am na benn téere bu mu leen di jàngal boo xam ne li mu leen di jàngal ci diine da leen ko jàngal ci kàllaamay wolof. Ba xale yi tey mokkal nañ ko mokkal goo xam ne Dañuy gaaw a dégg ci bu ñu leen ko doon jaarale ci yaxub arab kese. Loola nag li ñu ko defal tey jar na ko sëkk, mën na ko sëkk. Waaye nag Yàlla na suñu Borom tawfeexal ba bayit Sëñ Tuubaa woowu nekk ci xasida Sindiidi: tawi lana umrana, saxiix lana badanan, wahab lana rusda wa tawfiq. Yàllaw Mbàkke Bàlla Aysa, Yàlla na la Sëriñ Tuubaa tawfeexale noonu, dimbali la ba ni nga xamee ne noonu nga nekkee ci gox bii di ko liggéeyal, ba won ginnaaw lépp loo mënoon a def bàyyi ko. Dégg nga lu ne, gis nga lu nekk, waaye teewul nga jàpp ci lii. Yàlla na la Sëriñ Tuubaa teral ci Alxuraan, te yaakaar nees na ko, dees na ko am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, sëñ Maxtaar, noo ngi tuub, taxawal sëñ Mor. Soxna Aada dafa wax ni kadoom bi dalay yalwaan nga joxal ko ko sëriñ Mamor Mbàkke mi. Tey sëñ Maxtaar ñëw jox ko sëñ. Bismillah. Sëñ Malick nee na sëñ Mor mi baayam daf koo gërëm ci kanamam, wàcce ko ni ko wàcce naa la kër gi, bu ci defati dara. Loolu nag radiyallahu wa ridal walidayni, dégg naa ñoom Oustaz Mor Diagne di ko wax, ñu fer ijji ñi. Loolu it mel na ni waxi suñ borom la, jaare ca sunu sang ba sallallahu alayhi wa sallam, mooy ngërëmul Yàlla mi ngi ci ngërëmul ñaari wayjur. Sëñ Tuubaa ni bu fekkente ni ay wayjur doom amut seen ngërëm, néewut ab sëriñ mënu koo defar, waaye dana ca daj lu ne mu doog a jàkk. Kon jërëjëf sëriñ Maxtaar. Sëriñ Maxtaar Jenn, xam naa moom it cadeau biñ koy jox sëñ Moor, sëñ Maam Moor mi la ñuy jox kaddu gi, boole cadeau sëñ Maxtaar ak bu sëriñ Moor, ndax sëriñ Maxtaar it dafa am kaddu yu mu war a jàllale ci jataay bi. Sëriñ Moor it joxaat ko kaddoom, te xam naa muy bañ jël kaddu gi ñaari yoon. Xam naa moom it kaddoom biñ koy décorer waa daara ji. Sëriñ Moor, da ngay ñëw rek, sëriñ Maam Moor Gueye, yow dugal sëriñ Maxtaar.
Waa daaray Jaalibatul Maraaxib ñoo ko jël teg ko suñu loxo ngir ñu fas yéene sant Sëriñ Maxtaar Jenn. Bu ñu nee dañuy sant Sëriñ Maxtaar, du jaaxal kenn, ndax bésub Alxuraanul Karim buñ ci dee sargal Sëriñ Maxtaar Jenn, wàcc nañ. Sëriñ Maxtaar nag, buñ koy sargal, jëfam la joo nga xam ni daf koo jëf ci daara ji, ndax kat bi ñu taxawee pare ngir liggéeyal Sëriñ Touba ci Alquranul Karim, Sëriñ Maxtaar dafa jóg moom itam xam ni Sëriñ Touba képp a ko ñor. Mu ne kon liggéey boobu dama ciy bokk, du ngeen ma ci jiitu. Te booba ak léegi mi ngi ciy def kéemtulaay kàttanam. Xanaa kay ñeneen ñi nga xam ne duñ xam, waaye ñun waa daara ji xam nañ jenn sa yéene ci daara ji, ndax kat bi ñu taxawalee daara ji da doon diis lool ci fayu sëriñu daara bi. Sëñ Maxtaar Jenn daal ni jaayante naa ko, sëriñu daara bi maa koy fayal sama bopp at mu nekk. Te boobaak léegi mat na 3 at wala lu ko ëpp. Te boobaak léegi it weer musta jot ñu koy laaj sëñ Maxtaar, bala ñu ko laaj mu daal di koy joxe. Dañoo waxoon ni ñu sax ku ngeen man di jël ci daara ji muy jàngale, na ngeen fexe ba naa ko yëg. Waaye nag tut tànk yi ñoom itam dañuy bëgg di barkeelu ci sëriñu daara bi ñuy fay. Moo waral léeg-léeg ñi nga xam ne dañoo bokk ci daara ji di yëkkati seen addiya di ko joxe. Waaye sëñ Muxtaar jaayante woon na lépp. Bi nga xamee ni daara ji dem na ba mu yàgg, ñu xam ni war nañoo am sonorisation, muy waxukaay bii nga xam ni moom lañ téye di ci wax. Sëriñ Maxtaar bi mu ko yëgee dani dem leen ci ki nga xam ni moom moo koy jaay. Bi ñu àggee mu ni nag bu ngeen demee na ngeen fa jël lépp lu ngeen war a jël. Bi ñu àggee ñu jël fa ba jël fa loo nga xam ni mat na 3 millions. Sëriñ Maxtaar Jenn daal di yëkkati fay. Benn bés ñu toog di jàng, mu ñëw déglu son bi daal ni Rajo yi de dafa mel di ngeen ko war a yokk, daal di yëkkatiwaat xaalisam defar ko ci 1 million 500, muy 4 millions 500 yoo nga xam ne Serigne Makhtar def na ko ci sonorisation bii ñuy waxee. Beneen bi mooy bi nga xam ni yàggul dara, bi nga xamante ne si ni taxawoon naa ni kat daara ji dañoo war a yeesalaat mbaar mi. Ñu doon xalaat ndax yàgg nañ koo waaj, bañoon koo sonal moo taxoon bëgguñu koo wax, ndax xam nañ ne buñ ko waxee bu koy yëg di ko defar. Ñu pare woon pour jaayante ko ba mu yàgg kat ñu ni loolu day metti ci ñun. Ñu daal ni kon na ko sëñ Maxtaar yëg. Ba ñu demee di ko wax, mu daal di yëkkati 1 million, daan ni bu manqué rek na ngeen ma ko wax. Yaakaar naa ku dem ci mbaar mi ci biir daara ji da nga ko gis. Kon Serigne Makhtar Diène yàgg naa taxaw waa daara ji ci biir ak ci biti, ci lu nu yëg ak lu ñu yëgul. Beneen bi mooy dafa yëkkati li nga xam ni moom mooy baas yi, defar ko ba mu àgg. Maanaam daal Sëñ Maxtaar foo xool ci daara ji rek ab liggéeyam a nga fa, foo xool ci daara ji rek maanaam jëfam ma nga fa. Bu ñu gisee Serigne Touba daan wax naan Cheikh Issa, man de Cheikh Issa yëm na ma, mooy fu Serigne Touba musaana dawal bëtam rek dafay xool jëfi Cheikh Issa. Loolu tamit waa daara ji fu ñu dawal seen bët rek ba ci fii ñu toog, sonorisation bi, baas yi danaan bu yàqoo bu leen ko dem defar ji. Te ñun kat ñooy jël baas yi dem luyee ji ko. Li ñuy luyee joxuñu ko sëñ Maxtaar Jenn de, si daara ji lañ koy dugal, te xaalis bu bari la. Kon sëñ Maxtaar, waa daara ji de amuñu sax fay. Dañ lay bàyyee ki nga xam ni moo tax ngay jëf, ki nga xam ni moom rekk ngay liggéeyal, ki nga xam ni bëggoo lu dul ngërëmam, muy Serigne Touba. Moom képp lañ lay bàyyil. Jenn lottu nañ lool ci di la sant, bàyyi nañ la ak borom mbaar mi. Yàlla na la téyel boppam, taxawul la boppam ci barkeb alquranul karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Baarakallaahu soxna Ami. Kon ñëwal jox soxna Adama kaddu bi rek, bu ko defee ñu jox kaddu gi sëñ Maxtaar. Bu wàccee rek bàyyi màggat ak ñaari tuut tànk yi ñu tënk, ndax mel na ni imaam a ngi yëglu, waaye gee moom dégg naa ci ñoom it ñu ni xaw naa gudd tuuti.
Beneen bi mooy ñoo ngi tubaat kàddu yi. At mu jot daara ji ku nekk xam na ni dafay yëkkati li nga xam ni moom mooy carte membre yi, ñu di leen ko soññaat. Carte membre bi nga xam ni moom moo jiitu, nga xam ni at mu nekk Serigne Makhtar Diène moo koy njëkk a dagg, muy numéro 1. Yaakaar naa ni carte baa ngi nii, carte membre baa ngi nii. Serigne Makhtar chaque at moo koy njëkk a dagg, bu 2025 jëm 2027 mi ngi nii. Bisimilah sëñ Makhtar.
Kooku la Serigne Touba ni woon allamani law benn Isa Jenn su jaahun, yàlla sama borom moo ma xamal ni Isa Jenn jàmbaar la. Way juróom di mbokkum sëñ Isa, waaye jox ko léppam, muy Serigne Mor Jenn Daaru Paam, muy ab murid saadix bu joxoon léppam Cheikh Issa Jenn, moom mi itam mu nekk ca loola. Barki démb fondation Cheikh Issa Jenn bi nga xam ni taalibe sëñ Isa yee ko def, biñ koy jëbbal Serigne Cheikh Alim, kenn mënu ko ca jox nañ ko ca kada bu mel nii. Barki démb bi Serigne Sidi Naar wàccee, keroog bi Serigne Bass di def discours mu Serigne Abdou Khadir, maa ngi ko gis ca suufam mu toog. Taalibeem gii la si Amadou Lamine Baara Jenn murit ba mag ba ni woon lu dul ak taalibe ndaxum lay la, bu naaj wi tàngee borom ñàkk. Loolu la dund, yëg ko, di ko yëg ci xolam. Kon Serigne Jili Abdul Qadir, joxal Serigne Makhtar kadoom. Dafay mel ni Serigne Abdul Qadir nag bu joxee Serigne Makhtar kado, loolu kat azarul. Kon ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Abdul Qadir, yal na yàlla sàmm la te aar la. Moom it maa ngi seen Baay Màggat, waaye di seen si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak Cheikh Mouhamadou Nil Muntaxa, sagub lislaam ji, ki nga xam ne ba ñuy jël jaasi ja ca Makka di ko jox ab yëngalkat, ma ngay joxe ay millions ca Palestine, ñu di ko def ay dépense, di ko toggal way tumranke ya. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Nil Muntaxa. Kon Baay Màggat, Lii ñu la jox, sa taalibe ak sa pas-pas ak sa bëgg lu baax, sargal yépp ak décoré yépp nag, décoré ngir alxuraan a ci gën. Yaakaar naa ci gite lu mel nii, ci gite lu ne am nga ko, waaye lu mel nii nag mosoo ko am. Ndam lu tol nii ci alxuraan, ñu alxuraan ak xasida daje ni da nga leen a defal luñ mënalul seen bopp, ñu di la ci sargal, di la ci ndokkeel. Kon ñi ngi ñaan yal nay sa njiglaay ci barke si Ahmadou Bamba. Kon ñaari tuur tànk yi dañuy daal di ñëw rek, ñoom it ñu jox leen seeni cadeau rek. Bu ko defee ñu njëkkante ak waxtu wi. Boo gisee ñu def ko nii, taqale ko ginnaaw sëñ Maxtaar moom, sëñ daara daf ko jox kàddoom tam war a jël kaddu, waaye bañ a guddal tax mu ni na ko boole def ko genn kaddu. Loolu moo waral mu demee nii. Ok, kooku mooy Serigne Mbacke Ndiaye. Serigne Maxtaar moo ko jox kaddoom, boole kook encouragé ko ni ko na nga góorgóorlu ba yeggale, ndax Cheikh Abdou Khadir nee na yéemut ku tàmbali, waaye ku eggale la yéem. Kon jox ko mu jox soxna Ami Diop. Bismillah. Moom itam Serigne Maxtaar nee na ko waaw kumba, na nga góorgóorlu yow it. Te sëñ Fallu bi ñuy liggéey jumaa ji, waaw leen kumba, waaw leen góor la njëkki woon. Moo tax liggéey murit boo dem jigéen ña kenn du leen ca man. Kon bu ko defee kado yi joxe nañ ko ba noppi. Bu ko defee dañuy jox kaddu gi Serigne Maxtaar Jenn.
Tul ilmi bi xayril adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Kon bu ko defee ñu jéggulu kàddu yi nga xam ne sëñ Mamor moo ñu koy jot li loo donga yi. Di sant Yàlla bu baax sëriñ Mamor mi nga xam ni moo doon jàngal kii nga xam ni mooy soxna Adama Diop, ni ko sëriñ Abdul Xaadir waxe. Yaakaar naa ko xam jàng, boo ko déggee ni mu jànge, am na solo lool, am solo goo xam ne kiimaan la. Duñ ci jaarat ndax def nañ ci ay bayaan yu am solo. Dafay wane ne rekk ni jàng moom amul góor amul jigéen, ndax ñépp la war. Waaye bi mu waree ñépp ba noppi nag, rawatina alquranul karim. Kon coono bi ci góor di daj moom la ci jigéen di daj rek pour am ko. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a seede soxna si toogoon fii ci njàmbaarte gu rëy gi mu def ci mokkal alquranul karim ci dat bu yàggul, ci loxoy sëriñ Mamor mi nga xam ne jàmbaar la, jàmbaar la lool. Ndax man sëriñ Alsaan dafa mel ni dafa dem sax, ndax sëriñ Alsaan daa mel ni moo yoroon kàddu gi doon wax ci daara jeeg ak yu bare bare, xawoon naa war a teew, waaye buñ ko yóbbantee xam na demal nañ dem na. Ah, ma ngi mi ngi toog. Kon sëñ Alsaan mi ngi toog. Waa kay, yow mi daan wax ci sëñ daara yi, kon sëñ Mamor mi ak njàmbaaram ci lu am solo la lu mu taxawe ci koñ bi. Man bi nga waxee léegi sëñ Alsaan sax ni 250 yaakaar naa nga wax, loolu xaw na ma kii lool, xawoon na maa yéem. Jàppoon naan sax daara ji lim bi yeggagul foofu, ndax foofu day xaw a jafe ci sëñ daara yi nekk sama ginnaaw. Ñoom xam nañ kenn ku ne li nga yor, wala yow mi yor daara di nga xam kenn ku ne lim bi nga war a yor ngir topp ko bu baax a baax. Ñoom sax léeg-léeg ñoom sëñ Seex bu sa bu xawee mat 28 ak vingt nangam sax ñu xaw a kii. Kon sëñ am na sëñ daara bu yor 200, 250, 250. Kon macha Allah, loolu njàmbaarte gu rëy la. Lañ ci boole it mooy yar. Bala maa wax li ma wax loolu, damay wax li ma wax jawrin ba noppi rek, ndax leeral bi ma jawrin waxee bis bi ak li ngeen ci yéene yépp, dama ne ko man moom yeyoo wuñu sargal gi, yeyoo wuñ ko. Yow yaa yeyoo sargal, moom lañ waroon a sargal, mooy sëriñ Moodu Maamun Jóob. Ci li ma gis, ci li ma mën a seede ci mbooloo mu ne am na kuy nekk ci seen kanam, waaye ñu xam ci moom ab pësséef bu rëy, xam nañ ci moom ak bëgg sëñ Tuubaa, xam nañ ci moom ak nangoo liggéey. Kon moom bi ma waxee rek automatiquement man gisuma sama bopp, moom laa gis ni moom la ñu waroon a sargal ci taxawaayam, te ñëpp danañ ko nangu. Ndax loolu mooy lan? Mooy dama ne ko yow ak ñi nga àndal ci koñ bi, li ngeen di defal waa koñ bi sax mën nañ koo bañ a xam. Day mbir da nga koy defal ni dafa day yomb ci moom ba du ko xam. Mooy yaral doom Mu nekk koo xam ni waxuma jàng alxuraan yem ca, waaye jàng diineem, waaye ni ngeen leen di yare mooy di leen xiirtal ci sëñ Tuubaa. Gone yëpp boo leen xoolee, macha Allah, maanaam buñ la rombee di dox sax génn ci daara ji, ndax man damay daanaka waa kër gi xam na am na luñ may wooyee, maanaam fu ne laay xoolee, Yàllaa mën a toll, damay xool, damay seetlu. Fi mu doon sëñ Alsaan bi mu jógee rek automatiquement rek yëg naa ni jóg na. Moo tax bi ñu nee ma teew na sax mi ngi ci biir mbooloo mi, damay seetlu. Xool moom danaa koy def, damay xool, xool moom kenn mënu ma koo tee def moom, damay xool te dinaay incha Allah dinaay am dik settantal. Waaye xale yi bu ñu ma rombee di dem dinaa gis ab yar ci ñoom ak maanaam wax naa ko barki dem, mënoon nañoo nekk ci leneen ndax jamono ko laaj léegi. Yeneen yi sëñ bi di tere yor may Tuubaa nangam nangam, egg naa ci barki dem ci sama copte sax ni ko ndax yi ñuy wax ci koñ bi sax ndax am na fi. Mu ne moom it ak mbaaxam, mu ne xam nga moo sëñ Maamun moom ni ngeen ko xamee, même bu xamee safaan sax gaw ma ni dina ko wax, dana ko wër wëral ba yow mi wax di nga xam ni yaakaar naa noonu lay waxee ak man, boo xaw ma nag yéen noonu lay waxee ak moom, xam ne foog dinaa ko laaj ñett yoon doog a xam. Loolu la ma ci bëggoon a wax mooy koñ bi maanaam ni mu def xale yi, ni mu def soxna yi. Kon loolu dafay mel bu yombee nag ci nit ñi, mooy li sëñ Alassane doon wax léegi, yomb googu day dem ba du ngeen xam li ngeen am, waaye lu jafe la, lu jafe-jafe la, lu rëy la. Mooy fexe ba jël seen doom yi di leen yar, di leen xeetal ci sëñ Tuubaa. Bu xel koom jotee kenn du leen ci man, bu sëñ am sa wootee kenn du leen ci man, bu poroxaan jotee kenn du leen ci man, ñuy ay tut tànk di ay góor ay jigéen. Loolu ñi leen koy defal war ngeen a xam ni ñu leen di defal. Waaw, nit ñi nag léegi dañoo ne jamono yoo xam ni duñ sant, maanaam te sant daa war di am. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Cant nit bu lay defal loo xam ni lottu nga ca, da nga koy sant. Man de wax dëgg Yàlla dinaa leen sant ci taxawaay boobu, maa ngi leen ci sant bu baax, di leen ci encouragé. Yaakaar naa sëñ Maam Mor loolu war na ko mën a seetlu, mooy sëñ Abdul Xaadar ñoom wala ñi fi nekk wala imaam ñoom ñoo ñi fi nekk, ñoom ñëpp war nañoo mën a seetlu lool. Mooy koñ bi suñ wàccee ci daara ji di ñibbi danañ ànd ko bu yar. Boo seenee jigéen ñi ñuy dox ñi nga muuru, ñi ngi ci leneen, te xiirtaluñ leen sax ci jàng kese, waaye xiirtal nañ leen ci jàng, xiirtal leen ci teel a bëgg sëñ Tuubaa, xiirtal leen ci teel a bëgg xaside yi. Loolu nag lu am solo, lu am solo la ci maanaam bu ñëpp defoon nii, nii ngeen def bokk, bu ko ñëpp defoon mooy koñ bi, koñ yëpp def ko. Yaakaar naa sëñ Muntaxa moom du ma ni dina am li mu bëgg lépp, ndax loolu suñu borom rek ko am, waaye bu dee 100 ba ak 90 bépp dina ko am ci ñi muy sàmm. Waaw, loolu mën naa ko seede ci sama digg ak yéen. Dugguma nag ci biir ruq yi nag bay xam li xew ci biir a biir moom dugguma ci, waaye li may romb fii moom ma sañ koo xool di ko seetlu. Wax dëgg Yàlla nit ñu baax, nit ñu yaru, nit ñu teg ci aw yoon. Kon dayra bi leen defal loolu, yéen ndey ñi, yéen waajur yi, war ngeen cee gën a góorgóorlu bu baax a baax. Loolu mooy lan? Mooy li sëriñ bi doon soññee léegi, sëñ Alsaan wax na lu am solo. Bi muy wax da ree daf ma jàpp, ndax nit ñi léegi man dama xamul jan jamono lañ ne. Mooy même boo leen dee may sax ñoom duñ soxla, booy may nit ñi soxla wuñ de, waaye fi noonu bu ngeen di woon daara ji suba dañuy fay 20 000, bu soobee Yàlla dootu tardé. Bu neen 20 000 la woon dootu tardé, ndax man njëkk naa ko def programme bi ma njëkk am fii ci kër gi, daara jàngi ñibbi la woon ngir Yàlla, ngir Yàlla, kenn dawul fay. Ñu dem ba yàgg ñu ni léegi comme am na ñoo xam ne bu ñu fajaroo dañuy ñëw, ñii duñ ñëw, ñii dañuy jàng ba yàgg mel ni ñu am soxna Ami Mbàkke, sama doom dama ko soxla, daf may waasal ak damay dëxinal ak damay maafeel, nga yenu yóbbu yu ñàkk fayda yooyu, nga jël xale bi pertal ko temps ci loo xam ne mënoon naa ñàkk. Su ko defee yooyu man bi ma demee ba gis ko, ba gis ni daara ji dem na bu ci lañ soppi ko di fay 5000, waaye taxul ñu am liñ bëgg. Ma ñi xam koñ bi te yàgg fi, bu dee sëñ bàcc ba ñoom wala ñeneen ñi xam ne xam nañ koñ bi te yàgg fi, si sa yoroon daara, loolu moom la njëkkoon a ubte woon. Léegi ñu dem ba yàgg, léegi ñu jël daara jox sëñ Xaadim Ñang, maanaam daara ji demoon nañ bañ di ko tas, ndax lu mel nii la sëñ Alsaan wax, mooy lu ndaw li nga ko def doo am li nga ci bëgg. Bi ñu waxee sëñ Xaadim Ñang moo ma ni moom dama ni ko daara ji dama koy tas, waaye ginnaaw dama koy tas, te li tax ma di ko tas mooy nit ñi fonk ñu njàng mi, bëgguñu dàngam nangam, jàmbat ko yu baree bari, coono bi ma ciy daj man bi ma ko bëggee nit ñi, mu ni ma léegi man boo ma ko dee dénk da ngay fexe ñuy fay. Ci laa ko laajee ni ko lu ñuy fay, mu ne ma internat fii di ëpp 35 000 la, 40 000. Man comme dama cee jublu liggéeyal sëñ Tuubaa, wutuma ci loo xam ne dama bëgg sama alal di ci dem, ma ne kon nañ ko def 15 000. Ci lañ def 15 000. Yaakaar naa ñoom sëñ Abdou Lahad Lo ak ñooñu ak soxna Ami ñoom danañ soññee, waaye du weesu la 20. Te fii dégg naa fi ñoo xam ne danañ am 6 mois ci 250 duñ ko joxe. Loolu it war nañoo xoolaat suñ bopp bu baax. Loolu mooy lan, am nañu ko man, waaye mbir mu ne dafa am ku koy gàddu koo xam ni ak dundam am na fu mu yem. Amul benn dund boo xam ne nit ki dana même boo fi doon dund 100 at dañ fi yem. Ñoom jëwriñ ñi biñ ñëwee man di waxtaana man ci daara ji, wax ma ni ma ñoom ñoo gàddu woon daara ji. Wax dëgg Yàlla ci sama néeg bi ñu ma ko waxee ba noppi ni ma ñooy dijjanti fay, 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 loolu lu baax la, ndax liggéeyal sëñ Tuubaa day dellu si ci dama leen wax. Ci laa leen ñaanoon ni leen booba daara ji benn sëñ daaraa fi ne, Bu leen laajati kenn, nañ ko bàyyi def ko ngir Yàlla, man dinaa koy fay, dinaa koy fay. Loolu it dalal naa ci seenu xel fii ak maa ngi noyyi te di ko man bokk na boole na ci liggéey Sëñ Tuubaa yi ma yanu. Yow nga xam ne maanaam Sëñ Muntaxaa naan du laal suuf moom, fii ak maa ngi noyyi di ko am, maa ngi koy jéem te yaakaar naa Sëñ Tuubaa danañ ci dimbali ba insha Allahu rabbi du ngeen ci am benn naqar. Waaye nag des na, kon daara ji dafa war a yokk, comme dafa war a yokk, yokk googu mu yokk dafa war a yokk, yokk googu mu yokk, nit ñi ñëw di jàng si ba egg ci 200 et quelques personnes, war nañ ko gën a organiser. Mooy li sëñ Alsaan wax. Loolu li ma ci wax mooy ak dund dafa am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Dafa am ku ñuy wax Sëriñ Xaadim Ñang, dafa ku am xam-xam ci daara. Am ku ñëw ni ko dama la bëgg a gàddul sa daara ji, ñuy bañ di fay, maanaam moom muy génne xaalis di fay. Sëriñ bi mu ko xoolee loolu neex na, xam nga fay daara neex na, yanu ko neex na, waaye da ko ni soo fi jógee ma jóge fi, daara ji day fay. Foofu la ñuy wax te daara ji dafa war a continuer, ndax yar bii soxna mag Aadama toogoon fii jàng alxuraan ju sell ju baax jii dafa war a continuer, ay doomam di ci jàng, mu nekkub liggéey bu wéy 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 wéy. Kon loolu macha Allah lu ñu rafetlu la, loo xam ni koñ bi laay waxal, macha Allah sëriñ bi, te sañ naa leen a laabire ndax ñoo dëkk, ndax àqi dëkkandoo am na. Waaye kon daara ji gën leen cee jàpp, gën leen a jàppale ñii ndaw ñii ci koñ bi, ay sens lañ ci yéen, ay sens lañ ci yéen, mooy ñu bëgg ñu baax, di jël sa doom di góorgóorlu waxtu wu ne. Fii la ñuy nekk ba 23 heures, ñeneen ñi ba minuit, génnuñu ci dara lu dul jéem a xamal xale yi. Loolu nag boo ko amee ay ndaw yu toll noonu bëgg noonu nekk ci koñ, am na yu ndaw ndawaan yoo xam ni ndax wax dëgg Yàlla baal ma ko ni ma ko sañ a wax, bu dee ñoom soxna Ami, ñoom nday jaw ñi nga xam sañ naa leen wax seen wifi bi wala seen connexion bi du manqué, parce que noonu gis nga connexion 1000 francs la yëpp su ma juumul, boo amul wifi ñi ci ëpp ci nit ñi weer wu dee lu mu néew néew am na ci ñoo xam dana ñàkk 2000 francs moom bu fekkee amul wifi xaw ma foo koy mën di jële waaye di nga ko jële. Kon jëlal sax 1000 francs yow maanaam wi connecte seetaan nu ñu koy wax TikTok baak WhatsApp baak la xew tey ak la xew suba la gënal 250 000 yi ngay jël ngir joxal ko sa doom. Loolu wax dëgg Yàlla nit ki war ngaa xool nag sa digg ak alxuraan, wala xool sa digg ak Sëñ Tuubaa, war a xool sa digg ak ki nga xam ne moom yaaw la àddu ci sa ngàtt yaa ko war a jàngal. Yooyu yëpp bu dajee kon nag wax dëgg Yàlla xéewal nag xaw ma ni ñu koy wax ñàkk kii na diis na ba jamono metti na, waaye nag 250 000 moom 250 francs bi ko sëñ bële waxee léegi xaw naa doy waar lool. Kon man dinaa xool lu ma gën a barkeeloo, dinaa xool ak sëñ jëwrin yenn ñu ci gën a barkeeloo. Di sant sëñ màggat, yeex naa xam lool, mooy sëñ màggat mi nga xam ne dafa jël pàkk joxe ko ñu fay aal leen ko ngeen fay jàngale, aal la tudd. Waaye mooy li ma wax it, nit lépp lu mu aale moomu ko, wala bu ko aalee it maanaam it adduna moo dem noonu, maanaam ni may dundee am fu ma yem, sëñ màggat mi foofu la dundam, nañ dem téeméeri at it waaye am na fu ñuy yem. Kon yooyu yëpp dafa loo bëgg nag di ko sos te day wëy, da nga koy teg ci yoon woo xam ni day mën a wëy. Am na fi pàkk boo xam ni yéen yaakaar naa ndaw ñi ñoo ko xalaatoon fii ci ginnaaw, joxoon nañ leen ko ba ñoom sëñ jëwrin am na tànk ñu ci doon dox, yaakaar naa am mbaar ak lu ñu ci war a def ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp macha Allah lu ñu war a mën a gën a continuer la, waaye yooyu yëpp bu koñ bu ne kenn ku ne génnee woon 1000 francs, koñ bi laa bëgg a wax de, boo ko dajalee def ko ay weeri weeri weer, loolu it ba tey mën naa jur dal. Loolu nag da nga ciy dugal ku tey damay barkeel rek ci soxna Ndey Jaw, na ngeen génn ko fi tudd, am na pot bu muy yor, fexe ba ñoom ngeen gën leen a dugal ci ni ñuy laaje, ndax jigéen ñoom bu ñu bëggee joxe rek am nañ nu ñuy joxe, waaye bu ñu xeeb dara. Loolu it ba tey du lu baax. Kon sëñ Mamoon ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Waaw, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di sant nag mag ñi fi ñëpp ñi ci bëgg lu baax, di sant ndaw ñi. Macha Allah ni ngeen ko waxee, yéen da ngeen ñoo bëgg a dimbali rek liggéeyal sëñ Tuubaa moom. Yaakaar naa sëñ Alsaan wax na ko, nee na bu ngeen di dem ci barab da ngeen di seet sëñ Tuubaa foofu al ndokk Yàlla. May ñu may jëflanteel damay seet sëñ Tuubaa ci ñoom. Waaw, ndax démb bi ngeen may wax lii maa ngi ca tool ya, maa nga 50 nekk fa di bërki démb ca njaayum ginaar maak nen yaak yeneen ak yeneen, ndax yor na yeneen i projet, waaye seen bis bi moo ma tax 3 heures du matin laa dugg ci dëkk bi. Waaw, lii moom fi indi, maanaam dara andiwu ma fi, yitte ji donc moo tax ma jóge Ndakaaru ñëw, jóge ca tool yi ñëw, de kon du ma ñëw. Loolu nag li ma leen wax, dama leen wan ni leen kat sëñ Tuubaa laa gis ci yéen. Waaw, man sëñ Tuubaa rek laa gis ci yéen, sëñ Tuubaa dong laay xool ci nit ku jàpp ni damay xool leneen ci yow lu dul sëriñ bi, ndax lépp lu ñuy defal nit moom kenn mënulu ma ko. Lu ñuy defal nit sëñ Tuubaa ko dàq ñëpp te defal na ma ko. Leneen li ci des mooy lu ma gisee ni sëñ Tuubaa nga bëgg, yaa nga ca yoon wa moom sama dara du ko fekke. Loo ca sóobu rek fekk si naa la ci, ndax ñun moom ci fànn boobu lañ bokk. Kuy sant moom waxtu ne da ngay bëgg a sant ci xeetu la ngay def ngir sëñ Tuubaa. Wax naa la ne waa Poroxaan démb ñoom soxna day jëw ñëwoon nañ fa ni waañ wi dégg naa ngeen tegaat ko fi, dinañ fas yéene barkeelu 1 million jox leen ko ngeen def ko ci wàññi Poroxaan yi. Waaw, incha Allah rabbi. Loolu it li ma ciy wax rek mooy bis bu set damay wax ni Taxal moom lay wax, damay wax ni man moom sëñ Touba lay xool, maanaam li fi Alsaan wax yëpp tënk ko ci sëñ Touba, génnul foofu, man foofu laa ne. Fi mu toll nii su ma paree fii nii, sëñ Touba bu may xool daf maa noppal. Gis nga su ma paree fii léegi carax yi laay daal di sol, jaar ci mbedd mi dox ba tëli bu bees. Su ma rombee sax màdd wala sukkar wala pom wala lu mën a jënd ma jënd, wala mburu jënd lekk. Aw ma problème mu ci yeneen lu dul sëriñ bi. Sëñ bi rek laa bëgg man mu doon sama jawrin, doon koo xam ni damay bay ci toolam nu ma ko mane. Loolu du laa xarwa, maanaam ni ko sëriñ bi waxe, ñaari fi nga bokk, bokk nga fa baax na, waaye bu say maam manee jooy ba munta jooy mën a xongali bët. Man na dama fas yéene di xongali bët. Waaw, moom xongal ay bët moom dina mu ba munta jooy lañ doon jooy ko ma xool moom dana gis ne sama bët yaa ngi xong. Loolu moom fas naa ko yéene tant que maa ngi dund di ko def. Kon loolu it lu baax la, di soññiwaat bu baax a baax a baax a baax, di soññ koñ bi ñu gën a góorgóorlu, waaw, gën a doon benn, gën a jàppante te Sëñ Tuubaa tax, gën a yéenante jàmm, gën a bëggante, ndax suñ borom noppi na ci lu baree baree bari. Gis nga garab yii nii, jawri mi dama koy wax léeg-léeg, dama ko toog ko ma ne man de li ma jaaxal mooy da nga romb garab ga, borom garab ga sax day yàlla bu mu jàpp ne sax sëñ Maxtaar moom garab ga, te ndox dafa yomb, roose daa yomb roose. Fi mu toll garab yi ngeen gis nii, garab gënu koo seer, dañ ciy fay ñu koy dagg, dañ ciy sonn, mais léeg la gis garab goo xam ne danañ ko fa bàyyi, ndox war koo rey ba mu faatu, te nit ki di ko romb ci këram, maanaam ma ne ko yàlla ba sax dañoo jàpp ne man maa fa war a keru. Déedéet, am na loo xam ne nit ki ñett moo sëñ Tuubaa bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Loolu boo ko bëggee firi ci gaa yu baax yaa tax, waaye man ni ma la ko mën a wax nga dégg ko mooy sëñ jawriñ day am café, sëñ Alassane indi nu mu tudd kaas bi koy def, man maay fexe ba jël ko yóbbu ko. Ñett yooyu bu ci manqué du tudd kaasu café. Boo amee café te amoo foo ko sotti du mat. Mooy yéen fi mu doon lii ngeen man di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, yéen a ko man nekk ci ndaw yi, man mënuma ko, waaye li yàlla dogal day jël koo xam day jël as wërsëg def ci moom mu man ko matale. Bu jàppee nag jëfam jooju moom moo tax jëf ja mat, nax na boppam. Maanaam léppay daje muy li nga bayit wi nga waxoon te Sëñ Tuubaa waxoon ko, te loolu dafa yomb ci ñun. Mooy la mu waxoon ca tàqalikoo ki waxoon nga ko léegi, nga xam ni buñ bëggoon a tàqalikoo mooy maanaam ñun buñ bëggee tàqalikoo mooy indi jafe-jafe, waaye suñu ànd sëñ bi da koo ñaan ba noppi, te sëñ buy ñaan day jëfandikoo fexlu am ñu xam ñëpp day naan ñu warmaal na, day naan day fekk lu ko suñ borom may ba pare mu dog koo ñaan. Kon lim ko suñ borom may ci loolu ànd la, buñ bëggee tàqalikoo rek mooy indi jafe-jafe. Kon ñi ngi sant yàlla bu baax, di sant sëñ maam moo di wax daara ji incha allahu rabbi danañ xoolaat nuñ ci gën a jàppe bu baax a baax, waaye teewul nag na ngeen ci def ay xalaat sëñ jëwriñ bu ngeen fi jógee xool barab bi fan la war a mën a jëm, barab bu nekk waay barab beneen boo xam ndax bu dee fee moom moo xam bu dee lee ngeen gis dama koy wax chaque jour ma di ko wax muy kër gële 500 mètres carrés la, maanaam boo xoolee 25 25 mooy woon daara ji. Ñi fi jàggoon dama koy wax waaye du bari wax, damay wax rek ngir fàttali chaque jour dama naan la féete na le moo nekkoon daara ji, waaye man ci fay sëñ Tuubaa ci li ma defal kër gi dama ni kërug alxuraan la. Kër gi moom mu nekkul ci moomeelu lu dul alxuraan, mooy dund ak ma jóge fii yëpp moom alxuraan lañ ko jox. Kon leenee du lu ñuy jaay, du lu ñuy doon, du lu ñuy moom, sëñ Tuubaa ko moom ak alxuraan mooy kër gee ngeen gis. Su ma amoon yeneen pàkk fii ba mën koo jënd am ca doole jeet mën koo jënd ngir jox leen ko, waaye nag góor lañ naan xaw ma nuñ koy waxee nangam na ca fekk loxo yi ah maanaam góorgóorlu yi nag dana tax a góorgóorlu. Waaw, kon nag am na fi ñàkku fi, am na fi ñoo xam ne ñi man 100 nañ génne seen i 100, ñi man juróom génne seen i juróom, ñi man 20 génne seen i 20, ñi man 30 génne, ñu dajaloo ko kenn teg ko ci loxoy gone yi nga xam ne bëgg nañ lu baax, te bëgg lu baax dañu leen di dimbali. Te fii moom amu leenu lay, fii xaw ma ban koñ waaye koñ bi amu leen lay. Jumaa ngi nii ni ko sëriñ bi waxe, ku bëgg a julli julli, weeru koor wa ngi bu ñëwee tiraanga yi ngeen mën a yàlla jox ñuy tiraanga ñu mën a def koor goo xam ne dana am fulk bi jàng lépp a ngi fi, daara jaa ngi. Kon fii moom lay amul, fii moom lu waay layee di layee di xam ne sëñ Tuubaa ñëw na fi, ndax lii sëñ Tuubaa doon ñaan ci dëkk yëpp am na fi. Jumaa ngi ku bëgg a julli, daaraa ngi nii ku bëgg a jàng fay lu seer, daaraa ngi nii boo bëggut a fay lu seer yi daaraa ngi nii. Kon amoo pexe, mooy ju yomba ngi nii, ju digg dooma ngi nii. Am na sax sëñ jeneen joo xam ne boo jegee tali bi yaakaar naa sëñ Fallou la tudd, soo sëñ Fallou Diouf. Waaw, ni ngeen defoon noonu la def bi mu ñëwee fi dañu ma day ubbi daara fële ca tali ba, ne ci lim ni ma ñam fay jàngal boo ko xoolee xaaj bi li yëg li yëg li yëg li yëg li ma ne ko boo demee xoolal la ñuy fay nu mu toll, li ci desit ñu mottali ko. Moom it yaakaar naa bu weeru dee day jaar soxna Ami. Loolu liñ ci jublu bu amoon junniy daara yu mel ni moom ci koñ bi tañ man koy dañ koy def. Mooy daara ji muy jàng boobu damaa jàpp ni daara ji bu feesee rek da koy sof ca daara jële ngeen continuer muy daara ji di liggéey. Waaye daal xalaat leen barab boo xam ne daara ji da cay jëm ak nu ngeen ko mën a xalaate teg ko ci aw yoon ñëpp mën cee jàpp. Su ko defee nag maanaam ndax daara ji am na solo, am solo goo xam ne daa war a am continuité, te continuité bi loolu mooy tax ndax ñun ñëpp Maanaam sa Allah suñu dund am na fu mu yem. Kon ñu ngi leen di jéggulu, di baalu àq bu baax a baax a baax. Waaw, di jéggulu bu baax a baax, di baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Di leen xam ne yéen a yeyoo sant, yéen a yeyoo njukkal. Sëñ Maam Mor ñii ñoo yeyoo jox ay xaw ma nu ñu koy wax, ay photo, cadeau yeeg yëpp, yéen a ko moom. Ndax yéen a tax nit ñi mën a am lu baax lu nu def. Te nit ñi jamono dafa metti, mooy jamono dafa metti, mooy metti, waxuma ci mettitu poos, mais metti def lu baax. Maanaam dajeeg nit ñoo xam ni da ngay def lu baax, ñu mën la caa encouragé, jàppale la ci, loolu daa yombatul. Maanaam ndax liy fëgge dafa bari, lii tax nit du mën a jëf dafa bari, lii tax nit du mën a taxaw dafa bari. Kon nag maa ngi dellu siwaat rek di jéggulu, di ñaanal sëñ Maam Mor mi nga xam ni ngeen ko waxee, macha Allah, yar bi mate na ko, macha Allah, xam-xam bi mate na ko, macha Allah, bëgg gi sëñ Tuubaa mate na ko. Yooyu yëpp it nag it ndax sens la ci loolu yëpp. Gis nga bi jumaa ji paree sax, looloo tax ñun wuti wuñu ay imaam fenn. Dañ ni kat yéen liggéey bi seen loxo lañ koy teg. Imaam yi ne ci kër gi, ñoom sëñ Abdou Khadre, ñoom sëñ Cheikh Boussa, ñoom ñëpp gis ngeen ni ñuy def. Boo leen dee xool sax da nga naan ñii duñu ay sëñ daara. Boo xamee sëñ Maam Mor xam na daara, wala sëñ Alsaan, yaakaar naa lu mu néew néew loolu moom ci yéen laa bokk, ndax daan naa jàngale. Ab sëñ daara moom fexe ba téye ko moom yombul, ndax ñoom am nañ ay mbubb yu baree bari yu ñuy sol. Loolu xam sëñ daara am na nu ñuy waxee ak ñoom, am na noo leen di nuyoo, am na nooy jàmmantee ñoom ñëpp, ndax loolu la Yàlla def ci sëñ daara. Moom fi gën a jege sëñ Tuubaa.
Allahu akbar. Sëñ Mamor, sëriñ Maxtaar dani maa wax léegi ci way juróom soxna Amiloo, te moo ma ko nettalil boppam ci làmmiñam, ni ma soxna awaloo sama way jur ak soxna Xadi Gay da caa teg sax ni ma booba tuuti laa dal di ni tawat ba ñu may xaaru. Xaaru mooy di wax ni waxtu lay xaar. Nee na sëñ Baara dal di woo soxna Xadi Gay, ñu ànd dem ca sëriñ Mouhamadou Nil Fadal. Nee na biñ ko waxee, sëñ Fallu ñaan dal di ni bu ngeen ko fekkee fexe leen ba mu dugg ca gimiñ ko ñokket rek, ñokket rek. Mu ni ma sama jël yu bari yi ba pare nekk fi ba nëga ni ñokkati sëñ Fallu jëla, sëñ Fallu ay waxam du fanaan biti. Sëñ Matar nee na ñokket jooju moo tax mu ni woon ñokket nag dem dellu si. Nee na ñokket jooja ci la fas lii mu jox sëriñ Mamor mi fi gën a jige sëñ Touba. Nee na kon nga fasal ñu ci ca ñokketi sëñ Fallu joojee nag.
Ko mu woon ñokket du ma ne ñokket moom.
Nee na soxna Amiloo moomee ñokketi sëñ Fallu joojee ca lañ ganee jamono moom mii, ndax bu niwul woon ñokket moom mii du ñëw ba naan ñokket. Kon ndokk waaw. Nee na addiye ji nga xam ne moom la waxante woon ak waa daara ji di daayira Maam Jaara ca Poroxaan it mi ngi nii, jëbbal na ko sëriñ Mouhamad Diop, jëwriñi daara yi Jaalibatul Maraaxib. Kon na ko ñëpp ñaanal mu mucc te yegg ba pas-pas bi mu am ci liggéeyal sëñ Touba mottali ko, ndax sëñ Touba bëgg koo liggéeyal taxul nga liggéeyal ko. Sëriñ Saliou dañ ko ne woon ñaanal ñu xéewal gu ñu liggéeyal sëñ Touba, mu ni bàyyil ma ñaanal leen sëriñ bi liggéeyaloo leen, ndax bëgg koo liggéeyal taxul nga liggéeyal ko, waaye kum liggéeyloo jox la matuwaay yow ko liggéeyale. Kon sëriñ Maxtaar ak mbooleem ñi fi teew am pas-pas di dox ci liggéeyal sëñ Touba, sëñ Touba leen liggéeyloo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuh. Kon sëñ Mamor, sëriñ bi nee na nga ñaan. Sax ci sëriñ bi, saq ci sëriñ bi, suux ci sëriñ bi, say ci sëriñ bi. Amin, amin.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس.